Asalaamaaleykum mbokku internet Ndémène TV, mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baal àq, di leen baalu àq si koor gi ñu nekk, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal lépp luñ ci jaamu Yàlla na ko Yàlla suñu borom nangu. Bu ko nangoo mu fóol ko, tasaare ko ci askan wi, tasaare ko ci mbooleem jullit. Mbokk yi, dañuy nuyu ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk, ñi nga xamante ni mooy suñu mbokku chrétien yi. Ñoom it boo xoolee ñu ngi ci koor gi, seen carême bi. Ñoom it lépp lu ñu ñaan nag nañ leen ko ñaanal, ndax ñoo bokk réew mi, ñun ak ñoom ay mbokk lañ, ñoo bokk réew mi. Yàlla di def nag di ñu boole ñuy bokk ay weeru koor, ay at ci ginnaaw dañ koy faral di ko bokk. Mbokk yi nag, tey jii sortie bi boo gisee ñu def ko mooy jamono yee boo gisee Ama Baldé ak Franc bi ñu bëree le 16 bi passé, bi ñu paree dafa am incident bu am, benn jeune bu ñu agressé ku tuddoon Babacar Diagne. Làmb sax demuloon sax ci làmb ji, boo xoolee demuloon ci làmb ji, maanaam dafa jóge woon këram bi mu dëkk ak soxnaam, ñëw kër fameem bi ñibbi, ndogal bi dal ci kawam, ñu agressé ko, gaañ ko, mu mujj ci ñàkk bakkanam. Depuis boobu nag, le ministre de l'Intérieur et la police nationale ñu ni dootuñ couvrir ci làmb, parce que làmb ji violence bi feeg wàccee wuñ heure bi pour nit ñi mën a teel a bëre, mën a ñibbi seen kër yi, dootuñ ko defati. Depuis boobu nag, boo xoolee amoon na journée yoo xamante ni taxawaloon nañ ko ba pare, gars yi jaar ci promotion bi. Journée bu mag biñ ciy seppi nag Gaston Production la woon, muy Makan Mbeng suñu frère boobu, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ki nga xamante ni mooy frère am Abdoulahad Ndiaye, structure boobu bu mag boobu di Gaston Production, ñu ñaanal ñëpp jàmm. Mbokk yi, amoon na nag ñeneen promoteur, parce que ba mu naan promoteur bu mag ak bu ndaw amul, ku mel ni Amadia dafa waroon tëgg, moom it mu tombé ci affaire bi, sanction bi dal ci kawam, moom it di ko masaw, di masaw ñëpp ñi nga xamante ni dañu pare woon pour war a tëgg seen combat, affaire bi dal ci seen kaw, muy arrêté bi génnoon, arrêté ministériel bi. Di masaw acteurs yi muy mbër yi, parce que waajal sa combat bañ na 2 fan a des, 3 fan, ñu ni la mënatul am, loolu dafa metti, parce que dem nga ñaan lu ji, yaa ngi ci entraînement yi, ci yi ñu doon defar ñu ngi koy defar, maanaam frais yëpp, dépense yi ñu doon def yëpp, maanaam metti na lool. Mais nag loolu ak àdduna moo ànd. Fi mu toll nag, CNG bindoon note adressé ko au ministre de l'Intérieur et à la police nationale pour comme quoi ñoom li nga xamante ni sàkku nañ ko pour ñu wàccee heure bi, di teel a bëre, di teel a noppi, war nit ñi mën a ñibbi. CNG xamal leen ànd nañ ci loolu. Depuis boobu ba tey nag, ministre bi mu ngi càmbar li leen CNG yónnee woon, muy bataaxal boobu. Bi ñu waxtaanee nag, consensus am na. Donc waxtaan nañ ne fi mu toll nii dinañ d'accord làmb ji di teel a tàmbali, di teel a tas. Boo xoolee combat bu mag bi, incha Allah, parce que combat bu mag bu jeexee rek mooy làmb ji jeex na. Fi mu toll nii dañ ne désormais combat bu mag bi dañ koy sëgg à 18 heures, 18 heures et demi. Boo xoolee auparavant dañ doon sëgg combat bu mag bi à 19 heures 45, donc mu xawoon guddi. Di sensibiliser nag ñi nga xamante ni mooy mbër yi, di xam ne encore une fois kenn waxul gàllaaj amul, mais gàllaaj dañ naan daanul kenn, lii daan du ñëw stade. Mbokk yi, mbër yi, ngeen bàyyi ci xel lépp lu ñu leen jox seen sëriñ yi, ku ci mën a ñaanlu di nga ñaanlu, kenn du tere kenn ñaanlu, mais li ngeen di def li ëpp dee leen ko far di ko defee seen biir kër. Ngeen xam ne bu ngeen ñëwee arène nationale rek da ngeen di mottali rek, nekk seen échauffement pour mën a dugg ci géew bi def li ngeen war a def. Mais bu ngeen ba gàddoo seen bagage yi andi ko arène nationale mu bari, ngay sangu, ñu lay woo ñëwoo, arbitre bi di siffler ñëwoo, ñu lay wàññi di dagg sa xaalis. Bu ñu demee ba reliquat bi jot, nga dem CNG fekkoo fa dara wala fekkoo fa lu bari, di kaas naan dagg yi, dagg yi, dagg yi. Te ku deful dara tamit duñ la dagg. Dañuy waxtaan rek, ku deful dara duñ la dagg. Boo xoolee fi mu toll nii, Modou Lo wane na exemple ba muy dugg ci làmb. Modou Lo kenn gënu ko woon bëgg affaire mystique, takkaay yeeg bagage yeeg yooyu. Kenn waxul ne du ñaanlu, tey la gën a mën a ñaanlu, mais beneen façon la ko andee. Boo gisee sax da nga naan ki bàyyi na yim doon de, bàyyiwu ko de, mu ngi ci ba tey, waaye daf ko andee ci beneen anam. Maanaam day def lu bëri këram, bu ñëwee stade day yeggali rek, balaa arbitre bi siffler fekk moom pare na, day nekk en avant largement ci adversaire am. Boo xoolee bu ñu duggee ci biir géew bi, mooy gën a frais, mooy gën a pare, mooy gën a def yëpp. Loolu benn message bu ñu doon jàlle à l'endroit des lutteurs, ñu bàyyi xel loolu, ñu dimbali ñu, parce que làmb ji moom lañu am. Bu fekkee ni yii day répété wu, di am problème di am, dañuy toujours rek duñ ne dañ ko fiy génne définitivement. Làmb loolu mënta nekk, kenn mënu ko fi génne définitivement, mais arrêté yi muy arrêté tamit baaxul, du gën ci promoteur bi, du gën ci mbër mi, du gën ci amateur yi, parce que làmb ñoo ko séq. Promoteur de lutte mi nga xamante ni mooy le bailleur, mooy génnee xaalisam mën a fay mbër yi, acteurs yi mooy mbër yi, amateurs yi làmb lañ bëgg, passion la.
Chaque dimanche, ku tëgg ak ku tëggul ñu ngi stade. Supporters yi, booy yi, gis nga ni làmb mel, te làmb dafa large. Encore une fois, ñëpp a siy gis seen bopp. Jaaykat yi, boo demee arène nationale, ñii di jaay ndox, ñii café, ñii sandwich, ku nekk moo mu ngi ciy gis boppam. Te gis nañu dëkk bi métti na, ñoom foofu rek leen yaakaar pour mën a am luñ jël yóbbu seen njaboot. Ñu bàyyi xel ci loolu. Ngelawaay làmb ji nga xamante ñun ñoo ko moom, nañ ko sàmm, nañ ko sàmm, gën ko taaral, gën ko rafetal. Mbëri, ma leen di wax, seen supporters yi ci yéen rek la ñuy bàyyi xel. Yéen ay porte de voix ngeen. Bu ngeen di wax ak seeni moromu mbër, signature contrat baax na, ngeen jaay làmb ji, jaay événement bi, ñëpp di ko bàyyi xel, mais ci anam boo xamante ni anam bu set, anam bu rafet lay doon, ba du ngeen influencer seen supporters yi bu ñëwee di andi violence. Yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Bërki démboo Njaay, Baye Njaay jël na fi Liis Njaago, jël Caatu Yaraax, Wës Jàmbaar, Maama Lamine, yóbbu leen Espagne, ñu dem nekk ci benn compétition foofu. Jour boobu ñoom bokkuñu écurie, làmb mën na leen boole ñu bëri, mais keroog bi ñu demee Sénégal lañ demee, ñooy tëddandoo, ñooy fanaanandoo, ñooy defandoo lépp. Loolu léegi war na jàngale, xam ne yéen yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Adversité bi benn temps bu ndaw la, bu jeexee rek jeex na. Ngeen bokk ndey, bokk baay, gën a xam support, wax ak seen supporter ne leen ñu dal, ñun Sénégal, c'est le Sénégal qui gagne. Te làmb, li may wax, étranger yi ñu ngi ñëw di ko seetaan si, te tubaab bi du ñëw ci loo xamante ni amul njariñ. Kon ñoom gis nañ làmb fu sori, ñoom buñ ko moomoon dinañ ko gën a sauvegarder. Kon ñun ñi nga xamante ni suñu cosaan la, ñun ñoo ko moom, dañ ko gën a fonk, gën ko ñoŋal, gën ko taaral, mën ko jaay à travers le monde, parce que ñëpp intéressé woon nañ ci. Malick Ngom nag, ñu ngi lay santaat di la gërëm. Gis nañ bi nga ñëwee tamit, depuis bi nga ñëwee à la tête du CNG de lutte, gis nañ maanaam li nga xamante ni jéego yi ngay dox, yaa ngi koy dox, yaa ngi dem ci ancienne gloire yi di leen seeti. Barki Démbo Njaay nga seeti Pape Diombar Boston, Maam Njambaan, yàlla na ko Yàlla yërëm, ancienne gloire boobu, dem nga ci dëj ba teew fa. Lu xew ci monde làmb yaa ngi fay teew. Disponibilité, nga nekk benn président boo xamante ni macha Allah da nga accessible, da ngay jël nopp di ko déglu ñëpp. Noonu la, bu la si dara jëlee, nga gën a góorgóorlu, xam ne jeune nga, teg nañ loxo lii si sa loxo, lii nga xamante ni teg nañ ko sa loxo, nga koy waxtaanee gaay fi nga teg sa tànk bu ko teggi. Malick, ñu ngi lay ñaanal une réussite totale. Li nga xamante ni bëgg nga fa yóbbu làmb, yàlla na la ko Yàlla defal. Di ñaanal mbokk yëpp, xam ne lii moo génnoon tey, ñu xam ne làmb ji, gars yi, làmb ji sàjjaat na, ubbi na. Incha Allah, yàlla nañu Yàlla may ñu yeggali jàmm koor gi. Le 4 avril, rendez-vous arène nationale, Gaston Production, Lac de Guiers Ada Fass ak kalaaf bi. Jour boobu la fa Cikiri Caaco di bëre kii nga xamante ni mooy Laurent Ndiago. Kalaaf bi, Eumeu Junior, Bébé Talla, Sey Jàmbaar, Gaaro Gaar ak yeneen ak yeneen, Bulldozer daf fay bëre, ñeneen ak yeneen, kalaaf Gaston Production. Mbokk yi, ñu leen di jox dig daje incha Allah le 4 avril fii ci arène nationale. Jaa ngeen jëf.